Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Waaw, parce que Cheikh Ibrahima day wa xam-xam da koy wàlle, maanaam boo nekkee taalibeem te muy dëgg ci yow, foo mën a nekk xam-xam dafa la fay fekk, xam-xam moo lay fekki. Parce que moom am naa ci ay firnde yu wér ni ci jamonoom moo nekkoon xutbu zamaan. Sëriñ Abbas sama waajur dafa am ku ko laaj ni ko dañoo dégg ñu ni Baye Niass xutbu zamaan la. Mun leen Baye Niass lu muy doy xutbu zamaan, Baye Niass lim am moo ëpp xutbaaniya. Moo wax loolu de, Baye Niass lim am moo ëpp xutbaaniya. Te it seede naa ni bokk na ci xulafaa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Seede naa it ni fayda ga Cheikh Tidiane waxoon ni mooy ñëw aaxiru zamaan, seede naa it ni ci moom la ko Yàlla def. Parce que firnde gi dafa am firnde zahir ak firnde baatin. Bu zahir bi mooy fayda buñ koy wax mooy lu tuuru. Te sëriñ yi jamonoonteel yëpp ak ñi ko jiitu dafa am ñoo xam ab dëkk la ñuy jël ñëpp mu may leen werd dugal leen ci tariqa. Ci Cheikh Baye Ibrahima Niass képp ngay gisee ku dem ci ab réew la commencé ca président ba ca juuti ñëpp nga def leen ñuy taalibe Tijaan. Ki def loolu ci tariqa bi mun ñu ko bañ a jagleel ni mooy saaxibul fayda moom képp. Keneen koo dem may na ay nangam werd, ay dëkk sàngam, bare na ay taalibe, waaye dem ci ab réew commencé ca président de la république ba ca juuti ñëpp nga dugal leen ci tariqa Tijaan. Kooku képp ku ko doya dal wala nga diingat ko wala nga manqué ko respect wala nga ko di ko tudd ci ay caaxaan, dañ lay génnee ci tariqa bi ca doo ko yëg. Te bu ñu lay génnee ci tariqa bi sa sëriñ bi ci mën dara. Kooku moom bokk na ci firnde yi nga xam ne si moo tax buñ may wax naan ba Baye Niass lay diingat ak kooku moom Cheikh Ibrahima Niass xam na ni xam na ay firnde yoo xam ni fanatique yóbbu ma ca, dégg ma ko ci ab taalibe mag ñi nga xam ne si ñoom la jamonoon teel ci ñoom laa jëlee. Bu ma ko jël parce que kenn ku ne da nga naan sa sëriñ mooy waaja, waaye man ay moroom yi sëriñam ñi nga xam ne ñoom la nekk ñoom ca laa jëlee. Waaw, waaye nag lii ma wax dama ni bu fekkonte ni commencé mu woon di xam di sadlu xam ne si dañ maa tànnloo ma gis Cheikh Ibrahima Niass di xab, man damay xab. Looloo taxoon ma ni keroog Barham Diop ba mu génnee àddina ca raw du Baye Niass ba ñuy julli tisbaar ba ñuy julli juma, man ba ñuy julli damaa xab. Bañ génnee ñama àndaloon naan ma lii nag man leen ixtiraaman li Cheikh Ibrahima Niass ñemewuma sadlu ci kanamu Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, kon nag waaye nag ki ma xam dëgg-dëgg mooy ki ma ni xamuloo dara. Moo tax xam naa ne moo doon joxe coupe ci ñi ma gën a xam, coupe moom yow laa ko indi.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.